Jërë ngeen jëfee ci seetaan beeg topp bi. Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu. Yéen ci seen chaîne HD 221 TV, xibaar yi ci gàttal ki leen ko fas yéene jottali di seen xarit, seen mbokk Dado Socé. Ñu nemmeeku ne ñii di waa Jamra dañoo porter plainte ki nga xamante ni mooy Pape Omar Dia, nekk ab activiste. Moom kat li waral plainte am boobu du leen rek lu dul dafa tuumaal waa Jamra, daan ni kat ñoom jël nañu lu toll ci 20 billet d'avion yoo xamante ni yu aj Màkka la, ñu jëlee ko nag ci ñi nga xamante ni ñooy waa LONASE. Ci noonu nag ñu nemmeeku ne nag ñi nga xamante ni ñooy waa Jamra daanaka loolu kat mer ba futtu tax rek ñu daal di porter plainte, ba tax na rek ñu daal di porter plainte. Loolu mbir moomu fu mu ne toll nii dafa lëmbee li nga xamante ni moom mooy réseaux sociaux yi. Kii di Mame Makhtar Gueye nekk seen njiit, moom kat yëkkati na kàddu rek daal di koy jëmale ca mbir ma, ndax la mu xamle du leen rek lu dul lii kat mooy ñi nga xamante ni ay mauvaise volonté la ñuy am ci li nga xamante ni mooy wàllu Jamra, waaye tamit nekk ay yàq-yàq. Waaye ñii di waa Jamra daanaka dinañ ci jël seen ay décision yu mat sëkk. Mbirum carte xaalis mu mel ni rek daanaka ma ngay lëmbe réewu Sénégal, te moo ne day foofa ci réewu Sénégal nekk na réew moo xamante ni réew bu sous-développé la, muy maanaam seen koom demeewul noonu. Ñi nga xamante ni ñooy ndaw ñi mënoon nañoo dugal ci seen bopp yi yeneen yoo xamante ni daanaka mooy gën a jëmale Sénégal kanam, waaye li mbirum carte xaalis daanaka nekk na loo xamante ni ay day delloo réew ginnaawam. Ki li moo nekkoon li gënoon a fes, ñu leen di ñaanal jàmm, di leen jox dig daje ba beneen incha allah.